Moo gañe Ndakaaru ak Barthélémy Dias, Ziguinchor Ousmane Sonko, ak boo moytuwul Thiès gi nga xam ni ñu ngi koy xëccoo, ku ne ni moo gañe. Waaye dañoo ñàkk ci bëj gànnaaru réew mi, ndax Mansour Faye day des di doon meeru Ndar, te Fuuta itam day des ci loxol président Macky Sall. Ndakaaru moom daanaka waame la woo xamante ne nii lépp la buub yóbbaale. Commune yi rëcc bëriwul. Ca Tiwaawan, Diop Sy moo gañe Diagne Sy Mbengue. Serigne Mboup am ndam lu yaatoo yaatu ca Kaolack. Omar Gueye, ministre des collectivités territoriales, moom ku ñuy wax Pape Sow moo ko gañ ca Sangalkam. Résultat yu bon yu bette yi nga xam ni ñoom waa Benno Bokk Yaakaar am nañ ko ci Ndakaaru capitale bi, banlieue bi, Kees, Njaareem, Kaolack ak Ziguinchor, tàmbali na ci ñoom nag jël boo xamante ne ni dina naqaree fekk. Kër Madiabel ak Moustapha Niasse ak Ngeeñu nag Ousmane Tanor Dieng nga xamante ne ni ay tata la woon yoo xam ne kenn mënu fa woon a dugg sax, opposition bi gañe na ko. Waaye nag liy nuroog toolu xare bopp lépp dañ ko lakk. Am na lu mel ni ay garab yu bees yu ci jebbi. Ku ci mel ni Gallo Ba nga xam ne Bawol la muy metti metti gañe na mairie Mbàkke. Abdou Karim Sall gañe na Mbaaw, Cheikh Issa Sall gañe na Mbour, Abdoulaye Saydou Sow gañe na Kaffrine. Moustapha Diop itam day des ca Louga, Aly Ngouille Ndiaye des Linguère. Mansour Faye itam mujj na diis gann ci ñi ko bëggoon a yëkkati ca Ndar. Samba Ndiobène Ka gañe Daara, Mame Boye Diao gañe Kolda, Latif Coulibaly Sokone. Ñii ñooy ministres yi nga xam ne ñoom ñoo perte liñ doon jongante: Abdoulaye Diouf Sarr Yoff ak Ndakaaru, Amadou Hott, Omar Gueye, Aminata Assome Diatta, Zahra Iyane Thiam, Dame Diop ak Abdou Karim Fofana. Ñuy xaarandi ndax Yankhoba Diattara ak Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat, ñoom ñaar ñi dëkk Thiès te lànk ni résultat yi gañewuñ leen, dañ leen di fekkeem déet.
Bu dee fii ci Ndakaaru la, Barthélémy Dias moom moo fay jiite nekk nag démb dal dina mobiliser mbooloo mu takku am solo lool fii ci Ndakaaru ngir féete victoire am. Ñu sax waajal beneen i caravane tey jëlee ci altine bi. Reportage Ibrahima Diamé.
Diggante tendance yu njëkk yi génn na, Barthélémy Dias ànd ak maire sortant bu Grand Yoff, mbooloo mu bëri topp leen, ñu daal di amal caravane ngir màggal seeni ndam.
Dëppkatu kees yi, sàcckatu élection yi, dañu waxoon dañuy def conférence de presse tey ci guddi, tey ci 10 heures. Mbooloo mi lañu gis ci Facebook bi, ñu daal di ragal dellu ginnaaw.
Barthélémy Dias jàpp ne kenn mënuloon xalaat Abdoulaye Diouf Sarr daal di koy gagné ci mairie bu Ndakaaru bi nga xamee ne ci gis-gisam laaj na fi mu jot a jaar.
Waa ji waxoon dafa bëggoon nekk maire Dakar, mooy cuune boobu bu tële bu nulaar, un ministre de la santé incompétent. Dañ ko dóor ba dóor ko biir dëkkam.
Ba tey ngir wone dooleem ak légitimitéem, ki war a doon maire bu bees bu Ndakaaru ne dina amal beneen caravane bu rëy ngir wër dëkk bi.
Suma baat ci kaw, ma ne suba caravane bi, nous allons en centre-ville dem wone suñu pas-pas ak suñu taxawaay ba Macky Sall teg bëtam ci mbooloo mi. Dama ne ku fi laal kees bi dinañ la laal.
Caravane bi ñu amal ni ci mbeddu Grand Yoff yi nag daal dinañ koy topp ba daanaka xaaju guddi. Barthélémy Dias di ci fentiwaale ay wéy.
Bojo bojo kaay leen seetaan seen waay ñëw na.
Abdoulaye Baldé, maire sortant bu Ziguinchor, moom sax moom bokk na ci ñu njëkk daal ñu nangu ne ñàkk nañu yile, ñàkk na bi l'élection. Muy nag félicité Ousmane Sonko te tamit nangu ni yëf yi demee. Muy nag jaajëfal ñi ko taxaw woon, jox ko confiance. Ñu déglu ko ak Lamine Ba.
Ba def nañu suñu warugar, bay nañu suñu waar. Defe naa Yàlla fii la ko yemale woon. Donc comme ay jullite, ñu sant Yàlla suñu borom si li ñu may ñu jiite Ziguinchor. Du ñoo fi gën, mais je pense que Yàlla moo lay tànn fii benn après mu dënk la benn bis. Et puis di wax waa Ziguinchor vraiment jërë ngeen jëf, di ñaanal équipe bu bees bi pour que Yàlla jàppale leen si mission boo xam ne si ñu jëm. Mais aussi di wax ni que bon, c'est vrai que ñàkk nañ fi Ziguinchor, mais di rafetlu loo xam ne résultat yoo xam ne am nañ ko feneen, mooy parce que coalition bi du Ziguinchor rek. C'est vrai que Ziguinchor moo nekk moteur bi, xam naa.
Sama waa parti yu nekk si yeneen région yi dinañu am seen déception. Ziguinchor moo nekkoon comme suñu moteur parti bi, mais gagné nañu quand même des communes comme Boutoupa. Beneen jigéen boo xam ne aussi faloon nañ, taboon nañ ko à Nyassia, moom gagné na aussi. Donc naka noonu on a gagné la commune, suñu coalition gagné na commune Oussouye, gagné na commune Diembéring. Ñu am yaakaar ne que dinañ gagné département bi.
Fatick, donte ne Benno Bokk moom moo fa daal di jël raw gàddu gi, waaye nag amoon na liste parallèle yu bëri sonal leen fa lool ci yenn communes yi fa ci mel ni Jaxaaw. Leexal yi kam nata Goudiaby.
Mbir mi dafa bett ñu bëri. Jaxaaw, maire sortant bi dañu ko gagné. Ki ko gagné nag Thierno Sylla la tudd, nekk ci coalition Wallu Sénégal. Lu ko sorewul dara, Thiaré Ndial gi itam Benno Bokk Yaakaar dafa ñàkk. Ab liste parallèle boo xam ni Badara Ndiaye mi jiite coalition Parti pour le progrès et la citoyenneté moom moo gagné élection yi foofu. Ci Ngayoxem, ancien ministre bi di Mbagnick Ndiaye moom troisième la jël ci ginnaaw Demba Diouf ak Aliou Faye, ay ndaw yoo xam ne mën nañ ni ay poulain wam la ñu woon. Demba Diouf mi nga xam ni moom la ñu tabb mu nekk maire Ngayoxem, moom sax nekkoon na secrétaire général de l'administration générale et de l'équipement bu ministère intégration africaine du NEPAD jamono yi ko Mbagnick Ndiaye di jiite. Ca Tataguine ba léegi ci biir département bu Fatick nag, Benno Bokk Yaakaar itam dañ ko faa dóor. Ab liste parallèle moo gagné élection yi foofu. Déthié Diouf nag nga xam ni moom moo di maire sortant bi, Ibou Ndiaye bu coalition Convergence patriotique pour la justice et l'équité nay leer moo ko gagné. Djilass itam di ab commune bu nekkee ci arrondissement bu Fimela, maire sortant bi nag moom moo gagné. Liste parallèle bi di coalition Ànd Nawle la taxawaloon ba tax mu gagné lii di Benno Bokk Yaakaar. Ci commune bu Foundiougne nag, maire sortant bi Babacar Diamé itam fauteuilam dina ko able. Thiémoko Ndiaye bu parti socialiste moom moo ko gagné. Passy moom opposition bi moom moo fa gagné. Baye Niass mi jiite coalition Yewwi Askan Wi moom la askan wi votel mu nar a nekk maire. Karang Poste itam Benno Bokk Yaakaar dañu ko faa dóor. Diogine Gomis mi fa nekkoon ab maire te itam nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection yi dimanche ji, ab liste parallèle bu ñuy woowee Ëllëgu Sénégal moom moo ko gagné. Ki gagné nag Ibrahima Diop la tudd. Ci commune bu Gossas itam, Adama Diallo mi nga xam ni moom mooy secrétaire général bu ministère de l'énergie moom moo fa gagné Benno Bokk Yaakaar. Moom nag liste parallèle bu tudd Ànd Nawle Suqali Sunu Gox la gagné la demee woon ci élection yu ni mel.
Matar Ba toggan na ca fauteuil foofe ca Fatick, muy nag jaajëfal askan wi ko taxaw foofe ca commune. Matar Ba ak Aminata Goudiaby.
Boo dajale woon njobootu Benno Bokk Yaakaar yëpp, tey romb nañ 80 %. Kon boo demee ba gagné centre yëpp, nga gagné ko ba mu des benn boo xamante ne liñ la ci rawee barewul, benn bi nga ex aequo ci juróom benn centre, sant Yàlla nga war a def, julli ci yonent bi. Bu ngeen xoolee l'ensemble des résultats yi ñuy jot a dégg ci kii bi, ngeen xam ne ces compétitions là n'ont pas été simples pour tout le monde. Li ñu wër mooy doomu Fatick ngay góor ngay jigéen, ñu ngi lay woo ci li nga xamante mooy liggéey Fatick. Lëkkaloo mënta ñàkk, parce que réew sax bu lëkkaloowul du dem. Moo tax collectivité territoriale faw nga lëkkaloog état bi, lëkkaloog gox yu nekk sax ci Afrique wala ci Sénégal, mais il faut nga lëkkaloog ñeneen ñu nekk ci yeneen i gox ñoo xamante ne li nga xam ne population baa ngi koy mëbët te kopparu mairie bi mënu ko, nga mën ko lëkkaloog keneen ku la ci jàppale. Looloo tax collectivité territoriale yépp ku ci ne yaa ngi góorgóorlu ci wàllu woowu. Donc coopération bi moom c'est multiforme et puis dinañu ci gën a jàpp. Li tax sax mu gën a am solo mooy amul tâtonnement. Ñun dañu am benn livre boo xamante ne lépp luy mëbëtu population bi, ñu jële ko ci quartier yi, jaarale ko ci forum, jaarale ko ci débat d'orientation budgétaire, moom la ñuy tënk ci budget yi. Su ko defee pàcc bu ne ñu xool nan lañ koy saafara.
Bu ñu demee Mbacké, foofe nag kii di Gallo Ba di DG bu SOGIP moom moo daal di jël raw gàddu gi, moom moo nekk, moom moo fa jëlee ka fa newoon. Ne sax li muy xaaj jamono jële mooy fexe daal ba lépp lu mu déggoon mu daal di ko def ci wàllu réalisation fa ca mel ni stade ba, waaye tamit fexe ba ay projet yu am solo mu daal di ko fa amoon foofa ca commune ba. Ñu déglu kii di Gallo Ba ak Pape Balla Gueye.
Le maire de Mbacké du maire coalition Benno Bokk Yaakaar, du maire APR, du maire ñii wala maire ñee. Le maire de Mbacké, c'est le maire de Mbacké, ñëpp ci bokk. Kon nag maa ngi talal sama loxo képp ku dëkk Mbacké, képp ku développement Mbacké ñor, parce que yéen ànd ak yow pour ñu liggéey Mbacké. Xale yi nag, seen préoccupation majeure mooy stade Mbacké bi. Incha Allah bala moo yàgg stade Mbacké dina pare, ñu inauguré ko, xale yi football yi. Waa Mbacké sas nañ ma. Je mesure à sa juste valeur la responsabilité qui pèse sur mes épaules. Mooy incha Allah bientôt du yàgg dinaa toog ak président Macky Sall, dinaa ko wax Ne ko waa Mbacké dañoo am ci yaakaar, dañoo bëgg balaa ba 2024 lépp lu waral Mbacké indi ko Mbacké.
Maire ba fa nekkoon di candidat bu Yewwi Askan Wi fa ca Mbàkke nag ne daal li muy naqarlu mooy nañ doon jëndee ñenn ñi foofee. Mu nekk yile kàddu gannaaw ba ñu fësale résultat. Ñu déglu ko ak kii di Pape Balla Gueye.
Askan wi génn nañ massivement pour voter, ce qui veut dire que am nañ détermination pour tànn ki nga xamante ni moom lañ wóolu pour mu jiite leen seen dëkk. Loolu nag ñu ngi encourager vraiment tout un chacun pour que ñu déroulé ko ci jàmm ak ci salaam, ndax lii feek 18 heures mu jeex, te bu jeexee ñun ñoo fi desaat. Donc ñun ñëpp benn lañu. Dëkk nag du ay caaxaan, ndax li koy yore ay junni junni nit nga war leen a gérer lu mat neuf compétences, donc du ay caaxaan. Loolu nag bëri. Li may woo rek askan wi mooy kër boo ci dëkkee, sa alal jépp nekk fa, doo ñaan Yàlla mu tàkk. Képp kuy taal bërëb wala dëkk wala kër parce que amoo fa loo xamante ni bu.
Mu ngoog, ñu wëyal ba tey lii di xibaar yi, ànd ceeg ba tey tàggat yaram. Sénégal nag war a jouer ni ki ëllëg ci taata bi bu 4 waxtu jotee digganteem ak ñi di waa Cap-Vert. Yeneen huitième de finale tamit ñu koy xaar diggante Maroc, Malawi, Côte d'Ivoire, Égypte, Mali ak Guinée équatoriale. Ñu wel waxtaan wi, xibaar yi dañ ci ànd ak yéene kay, ñu ànd ceeg bu dee pare na ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, waaye dañu taaxil tuuti rek ñu xaar Mamadou Mouhamed Ndiaye bu dee pare na, wala tamit Kader, ñu jéem rek xool ni ñu ko mun a xaar, incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéene kay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wotey local yi bari na ci ay candidat yoo xam ne waxuma la waa koñ ba, waaye li ñuy wax waa kër ga mooy seen problème. Waa kër Macky Sall yi di waa Benno Bokk Yaakaar, jëllu bu rëy bi ñu daanu ci élection yi daanaka mooy mbambu ci mboolem yéenekaay yi ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi nga xamante ne ji moom moo di L'Observateur. Journal bi dikk ci ak ñun ci lu aju ci yooyu la élection ak mbir yàq na mu demee. Yéenekaay bi li mu bind moo di waa Benno Bokk Yaakaar wulli nañu leen wulli yu métti te tara ci diwaanu Ndakaaru, ci Rufisque, ci Ziguinchor, ca Kaolack ak fu ci bari ci réew mi. Journal bi nañu waa Yewwi Askan Wi ñoo leen duma waa bale lépp tëye. Walf Quotidien nañu Yewwi Askan Wi jël nañu pouvoir bi. Ndakaaru sant na Dias ndax Barthélémy Dias gagné na ko. Ousmane Sonko gagné ci Ziguinchor, doon maire ba ci lu amul benn werante. Serigne Mboup nappaaje Mohamed Ndiaye Rahma ca Kaolack, jéggi ko jàll. Ñu jàll ca Kolda, Mame Boye Diao jàggi fa Abdoulaye Bibi Baldé ba ca kaw dóor ci suuf. Ismaïla Madior Fall ak Omar Gueye mëq ci poussière bi ba seen xol sedd ca diwaanu Rufisque. Candidat bi waa Benno Bokk Yaakaar sampoon ngir maire bu Ndakaaru di Abdoulaye Diouf Sarr, Walf Quotidien nee nañu moom fépp la perte. Idrissa Seck mi daano ca Kees it, yéenekaay bi mi ngi laaj ndax amul yoonu jeexal ci diwaanu benn dëkk ñaari gaar. Vox Populi bind ne Barthélémy Dias xaw naa rey pouvoir bi ci Ndakaaru. Ahmed Aïdara folli na Aliou Sall ci Géejawaay. Ca Kees askano wàcc nañu poñ si ak mburoog sow. Ousmane Sonko wane ci élection yi ne dooleem ak basam mooy ca Ziguinchor. Yéenekaay bi nañu li ñu mën a jàngee ci élection yi bokk na ci beneen xeetu ngelaw mi ngi upp ci réew mi. La yéenekaay nañu ngelawal Yewwi Askan Wi mooy upp ci réew mi. Ousmane Sonko waabale na lépp ca Ziguinchor. Oumar Gueye ñu bale ko ni mbalit ca diwaanu Sangalkam. Kii di Idrissa Seck moom bureau de vote ba mu voté ca Kees sax dañ ko faa gagné. Serigne Mboup téye Kaolack ba mu dëgër. Moustapha Diop, maire bu Louga, gagné waat na Louga. Mansour Faye, maire bu Ndar, gagné waat na Ndar. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, moom ñaari dose dañu ko pikiir ci élection locale yi. Benn xale bu ñu naan Seydina Issa Laye Samb moo nangu maire bu Yoff ci ay loxom. Barthélémy Dias ñëw doggali ko ca mairie bu ville bu Ndakaaru. Libération nañu suux ne gaal gu bënn la waa Benno Bokk Yaakaar def ci élection locale yi, ne bari na ay boromi ndombay tànk, ay boromi daraja yu nekk ci nguuru Macky Sall gi, mu di ay ministre ak i directeur général, dañu leen a duma duma yu mitti, dañu leen a toroxal ci seeni diwaan. Ville bu Ndakaaru ak commune yu bari yu fi nekk, Ziguinchor ak département Rufisque, Sangalkam, Tivaouane, Thiès, Bignona, Kaolack, Tamba, fépp la pouvoir bi ñàkk. Libération yamu ca ndax mi ngi ñuy wax it mbir yi ak ni mu tëddee ci diwaan yu bari ci Sénégal, di ñu xamal ne Mamadou Ndoye Bane jël na Pire, Ahmed Aïdara jël na Guédiawaye, Racine Sy gagné na Podor, Victorine Ndeye gagné na Niaguis, Mansour Faye gagné na Saint-Louis.
Moustapha Diop gagné Louga, Abdoulatif Coulibaly gagné Sokone, Makhtar Ba gagné Fatick, Abdoulaye Seydou Sow gagné Kaffrine, Abdoulaye Timbo gagné Pikine, Cheikh Issa Sall gagné Mbour, Sophie Gladima gagné Joal, Oumar Sarr gagné Dagana, Aly Ngouille Ndiaye gagné Linguère, Gallo Ba gagné Mbacké, Docteur Teneng Sène gagné Ndiaganiao. Tribune nañu tendance yi ak ni ñu tëddeegum ci élection yi démb jurul jàmm ci waa Benno Bokk Yaakaar, ndax waa Yewwi Askan Wi dañu leen a gagné ci fépp, lépp la ñu waabale tëye. Ñu gisit ci élection locale yi ne ponkal yu bari ci Benno Bokk Yaakaar dañu leen a wulli ba ñu ne waali. Journal L'Info nañu xëccoo ak xeex bi woon ci Ndakaaru, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñàkk nañu ko ci lu amul benn werante. Journal Bés bi nañu ak ni ñu gisee tendance yi, li leer ba leer moo di Ndakaaru moom jaas bee fi jolli. Abdoulaye Diouf Sarr daanu ba ànd ak ñoñom di xalangu la def ci Ndakaaru. Ci Géejawaay, maire ba fa nekkoon di Aliou Sall nangu na ne Ahmed Aïdara gagné na ko ba félicité na ko. Yéenekaay bi dañu Ousmane Sonko it dëggal na taxawaayam ci diwaanu Ziguinchor, Serigne Mboup jël pouvoir ba ca Kaolack. Journal bi gis ne ak li xew ci élection yi, avertissement la ngir Macky Sall ci atum 2024. Source ne ko avertissement bu rëy sax, ni leen askan wi toroxalee ci local yi, ñi ñoom ñi fare ci mouvance présidentielle bi, signal la bu ñu yónnee Macky Sall ngir mu fàtte waxi troisième mandat.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf, jaajëf Maodo Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngi jëf. Xibaar buur nag gën na ca fës nag tey suba nag France 24, RFI ne daal président bu réewum Burkina Faso ñu ko teg loxo dina coup d'état. Dencaan ak yéen ci kanam ci suñu yeneen xibaar. Di ci gën a fës tamit ci wàllu xibaar tey jii nag, élection locale 2022, Benn Bokk Yaakaar ñàkk na Ndakaaru, Ziguinchor, Guédiawaye, Rufisque, Kaolack, Thiès sax naka noonu la naka demee. Doon nañ ci ànd ak yéen nag ci ay leeral ak suñu ndaw yu ñu fi bàyyi woon ni ki démb, ñoom Makumba Bey ak Babacar Fall ak ñëpp newoon ci terrain bi, di jaajëfal ñëpp, Georges Diatta Diop, El Hadj Ndiogou Diène ak Kader Mata, techniciens yi ñoom ñëpp, amul kenn kuñ ci bàyyi. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba ci micro bi, technique Kader Lo ak Matar Samb. Woy leen di ànd ak rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum.
Lay lay la laa dal leen jàmm ci docteur Cuuraay.